Koo xam ne julli jumaa war na ko rek, julli korite tabaski sunna su dëgër la ci moom. Ku julli jumaa warut nag dañu sopp ci moom rek korite tabaski, waaye du àgg ci sunna. Mel ne gone wala jigéen wala jaam wala kuy tukki tukki boo xam ne 4 fan, ñëpp julli jumaa waru leen woon. Kon nag julli korite tabaski du àgg ci sunna ci ñoom, day nekk rek lu mu sopp.
Ku nekk di aj nag moom duñu sunnaal ci moom jullit tabaski ga, ndax yonante bi sallallahu alayhi wa sallam defu ko woon. Foofee ci mel ni tam nga xam ne dañ fay xëy si ci bisub fukkeel bi di fa sànni jamray xaqaba yi, ña fa dëkk te nekkuñu ci aj ga itam duñu taamu ñu def mbooloo di julli julli tabaski ga, ndax dañu bañ ñu yóbbaale ca ña nekk ca aj ga. Dañuy sopp rek ñoom kenn ku ne ci ñoom mu beru julli julli tabaski boppam.
Julli korite mbaa tabaski waxtoom mi ngi tàmbalee ci bu naafila dagane, mooy bu jant bi fenkee ba yëkkatiku toll ne 3 meetar, dana dem nag ba tisbaar. Bu tisbaar xasee jot julli ko nag moom jeex na, kenn du ko julleeti, ndax moom bokkul ci julli yi nga xam ne bu ñu rawee dañ leen di fay, te moom du farata, boole wu ci ñu fay bu waxtoom xasee jàll. Te wax ni ñu ko jullee, mu ne ràkk bu njëkk bi boo ne allahu akbar muy armal, da nga ci tegaat juróom benn kabar muy juróom ñaar, nga door jàng nag fatiha ak saar. Ràkkam ñaareel ba nag moom booy jóg bàyyi ko ci sujjóot ba da nga wax allahu akbar, boobu nga wax nag bi nga jóg nga ci dolliwaat juróom muy juróom benn. Kon ràkkab ñaareel juróom benn allahu akbar la am, waaye kàbbaru jógaale ba ca la bokk. Ràkk bu njëkk nag moom mën nga ne juróom ñaari kàbbar lay doon, waaye da nga ci wàññiwaale bu armal ba. Mu waalan mbir muy toftale, maanaam boo waxee allahu akbar be da nga ciy sësale ba ci sës, doo leen teqale teqale bu yàgg. Maanaam ilimaan su waxee benn allahu akbar dana def teg teeylu ba ñu ànd ak moom ci julli ba wax seen allahu akbar, mu door a waxaat beneen. Li teqale kabar yi daal mooy ilimaan saa yu waxee benn dana ne patt tuuti bàyyi ba ñu muy jiite ku ne wax allahu akbar mu door a waxaat beneen. Ku bokk ci julli bi mën laa dégg kabar ba nag dangaa sori mbaa dangaa tëx, kon da nga koy tolloole. Soo jàppee ilimaan wax na allahu akbar rek nga daal di koy wax tolloole rek noonu. Maanaam bu fekkee ne dangaa fàtte ci kabar yi benn mbaa nga fàtte yépp, di jàng ba yàgg nag nga fàttaliku ko, kon ndegam sëgg goo ko rek yoogut, da ngay daal def kabar ba nga fàtte mbaa bu dee ab lim. Ñu bëgg nag nga baamuwaat dara ci njàng ma door a jàll nag ko. Su boobaa nag xam nga yokk nga, ndax baamu nga baamu jàng ma ak yokk la, kon nag nga sujjóot ba'da salaam. Donte benn allahu akbar képp nga fàtte itam nag, boo xasee sëgg rukkoo door koo fàttaliku da ngay jàll ba noppi nag sujjóot xabla salaam, ndax benn bu ci lañ koy ber muy sunna su feddali ko, nga xam ne bu ci ilimaan bàyyee benn rek dana sujjóot xabla salaam. Bu fekkoon ne yow maamum yaa ci bàyyi benn nag, kon ilimaan dana ko gàddu moom. Su fekkee da ngaa dikk fekk ilimaan kabar kabar yi ci rakka bu jëkk bi ba tàmbalee jàng, kon ngay tegale sa juróom-ñaari kabar rek pour tàmbali déglu am njàngam. Soo ñëwoon ci julli korite mbaa tabaski fekk koo xam ne julli jumaa war na ko rek, julli korite tabaski sunna su dëgër la ci moom. Ku julli jumaa warut nag dañu sopp ci moom rek korite tabaski, waaye du àgg ci sunna. Mel ne gone wala jigéen wala jaam wala kuy tukki tukki boo xam ne 4 fan, ñëpp julli jumaa waru leen woon. Kon nag julli korite tabaski du àgg ci sunna ci ñoom, day nekk rek luñ sopp.
Ku nekk di aj nag moom duñu sunnaal ci moom jullit tabaski ga, ndax yonante bi sallallahu alayhi wa sallam defu ko woon. Foofee ci mel ni tam nga xam ne dañ fay xëy si ci bisub fukkeel bi di fa sànni jamray xaqaba yi, ña fa dëkk te nekkuñu ci aj ga itam.
Duñu taamu ñu def mbooloo di julli julli tabaski ga, ndax dañu bañ ñu yóbbaale ca ña nekk ca aj ga. Dañuy sopp rek ñoom kenn ku ne ci ñoom mu beru julli julli tabaski boppam.
Julli korite mbaa tabaski waxtoom mi ngi tàmbalee ci bu naafila daganee, mooy bu jant bi fenkee ba yëkkati lu toll ne 3 meetar. Dana dem nag ba tisbaar. Bu tisbaar xasee jot julliñ ko nag moom jeex na, kenn du ko julleeti, ndax moom bokkul ci julli yi nga xam ne bu ñu rawee dañ leen di fay. Te moom du farata, boolewul ci ñu fay bu waxtoom xasee jàll. Te wax ni ñu ko jullee, mu ne ràkk bu njëkk bi boo ne allahu akbar muy armal, da nga ci tegaat juróom benn kabar muy juróom ñaar, nga door jàng nag faatiha ak saar. Ràkkam ñaareel ba nag moom boo jóg bàyyi ko ci sujjóot ba da nga wax allahu akbar. Boobu nga wax nag bi nga jóg nga ci dolliwaat juróom muy juróom benn. Kon ràkkab ñaareel juróom benn allahu akbar la am, waaye kàbbaru jógaale ba ca la bokk. Ràkk bu njëkk nag moom mën nga ne juróom ñaari kàbbar lay doon, waaye da nga ci wàññiwaale bu armal ba. Mu waalal mbir muy toftale, maanaam boo waxee allahu akbar be da nga ciy sësale ba ci sës, doo leen teqale teqale bu yàgg. Maanaam ilimaan su waxee benn allahu akbar dana def teg teeylu ba ñu ànd ak moom ci julli ba wax seen allahu akbar, mu door a waxaat beneen. Li teqale kabar yi daal mooy ilimaan saa yu waxee benn dana ne patt tuuti bàyyi ba ñu muy jiite ku ne wax allahu akbar mu door a waxaat beneen. Ku bokk ci julli ba mën laa dégg kabar ba nag dangaa sori mbaa dangaa tëx, kon da nga koy tolloole. Soo jàppeen ilimaan wax na allahu akbar rek nga daal koy wax tolloole rek noonu. Maanaam bu fekkee ne dangaa fàtte ci kabar yi benn mbaa nga fàtte yépp di jàng ba yàgg nag nga fàttaliku ko, kon ndegam sëgg goo ko rek yéegut, da nga daal def kabar ba nga fàtte mbaa bu dee ab lim, ñu bëgg nag nga baamuwaat dara ci njàng ma door a jàll nag ko. Su boobaa nag xam nga yokk nga, ndax baamu nga baamu jàng ma ak yokk la, kon nag nga sujjóot baxde salaam. Doonte benn allahu akbar képp nga fàtte itam nag, boo xasee sëgg rukkoo door koo fàttaliku da ngay jàll ba noppi nag sujjóot xabla salaam, ndax benn bu ci lañ koy ber muy sunna su feddali ko, nga xam ne bu ci ilimaan bàyyee benn rek dana sujjóot xabla salaam. Bu fekkoon yow maamum yaa ci bàyyi benn nag, kon ilimaan dana ko gàddu moom. Su fekkee da ngaa dikk fekk ilimaan kabar kabar yi ci rakka bu njëkk bi ba tàmbalee jàng, kon ngay tegale sa juróom-ñaari kabar rek pour tàmbali déglu am njàngam. Soo ñëwoon ci julli korite mbaa tabaski fekk rakk bu njëkk ba raw la, nga fekk bu ñaareel ba, boo ne allahu akbar armal da nga ciy tegaat juróom mu juróom benn, ndax rakk bu ñaareel bi nga fekk loolu lay am ci kabar. Su ilimaan salmalee ba nga jóg nag, booy jóg nga wax allahu akbar ba noppi tegaat ca nag beneen juróom benn, mu daal nekk juróom-ñaar. Dangaa ñëw ci julli korite mbaa tabaski fekk ilimaan ca rakkam ñaareel ba te rukkoona ba jàll, nga xam ne yow ay sujjóot nga fekkee ki taaya, rakk bi mu njëkk a taxaw mooy sa rakk bu njëkk, juróom-ñaari kabar nga cay kabar. Boo jóg da nga wax allahu akbar ba noppi nag teg ci yeneen juróom benn ba juróom-ñaar.
Loolu mu wax mat naa jàpp, mooy boo ñëwee di julli ci julli korite mbaa tabaski fekk ilimaan kabar ba tàmbalee jàng faatiha ja ak saar wa, kon na ngay daal di kabar limub kabar yi ba mat, nga door a tàmbali déglu nag am njàngam. Lam leeralul nag mooy bu fekkoon ne dangaa fekke yenn kabar ya fekki woo ci des, da ngay xam lim ba nga fekkee, bu ilimaan àggalee ab limam nga mottali nag lim booba door a tàmbalee déglu am njàngam.
Nga bañ a fàtte ne yow maamoom nag boo fàttee kabar yépp mbaa yenn ca kabar ya ba mu xës raw ni ki xës nga rukkoo, da nga koy bàyyi noonu rek, ilimaan gàddu na ko. Ilimaan nag moom nee nañu su bàyyi woon rek benn kabar dong te xës rukkoo dañ koy digal mu sujjóot
Xabla salaam, te bu boobaa it nag maamoom yi daañu ànd ak moom ca sujjóot googee.
Mboolem allahu akbar yëpp nag bu njëkk ba rek lañu sopp nga yëkkati say loxo, ci des moom na ngay kàbbar rek sa làmmiñ te bañ a yëkkati sa loxo. Guddi xiit la bëgg a wax, maanaam bu ñu nee suba la korite mbaa suba la tabaski, guddi googee nga fonk ko dundal ko ci loo mën ci jaamu Yàlla, taamu nañ ko. Moo xam min salaatin wa zikrin wa takbirin wa tasbihin wa istigfaarin wa yaxsulu bi thulusil axir min al-layli wal awla ixyaau kullihi. Maanaam guddi boo ko defee ñetti xaaj, boo dundalee xaaj ba ci mujj rek day mel dundal nga lépp lépp, waaye nag nga dundal lépp lépp moom moo gën a baax. Ci hadiis ba nee na man ahya laylatal iidi wa laylatan nisf min sha'ban lam yamut qalbuhu yawma tamuutul qulub. Ku dundal guddi korite mbaa tabaski.